Rek boole nu, Yàlla na ko saxal dàkk. Kenn ku nekk ci noonu, Yàlla na Yàlla gën a sàmm pas-pasam, gën koo dëgëral ci moom, nu bokk ne fi moom ba bañ koy fekke. Àdduna kat day kër gu tëradee tërade. Doomu aadama it sa borom bind ko noo xam ni lu ne daana ci biiram, wàcc ko ci béréb boobu da koy xëcc muy àdduna, boole kook bakkan ci jëmmam ak bànneex ci jëmmam, seytaane it wër ko ci wet gu ne. Boo xoolee nag lenn lu ci nekk bëreeg moom ak xeex ak moom ak jihaat ak moom ba tëral ko, mel na ni doomu aadama mën na cee lott lool bu ci amoon ndimbalal sunu borom. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo amee ndimbal ak tawfeex ak kaaraange, Yàlla nu dimbali ci jihaadu nafsi boobu ñu waxee ñoo ngi koy jéemantu ci sunu kem kàttan, di ko ñaan mu yokku nu ndimbal te yokku nu tawfeex ak sutura. Liggéey bi nga xamante ni noo ngi ci woon it, tàmbali ko ba mu agsi fii, Yàlla nañ àgg ci ubbi ko nun ñëpp, te Yàlla gën ñoo ubbil sunu xel ak sunu xol ak sunu ruux, tàbbal ci leeram goo xamante ni seytaane du ci man dara saahiran wa baatinan, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Mu yi woo xamante ne yéene nañ ko bépp mbindeef buy dox ci kaw suuf, rawatina ku mas a teg tànkam ci béréb bii nag, bu nu sañoon buñ koy ubbiwaat nga tegaat fi sa tànk ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Yàlla na nu Yàlla saxal, Yàlla na Yàlla saxal sunu ànd. Ku xëy del muslu ci seytaane, su digg bëccëgee del muslu ci seytaane, su guddee del muslu ci seytaane. Am na ku koy dégg nag koo xamante ni sax dana ni waxtu wu ne wala saa su ne del muslu ci seytaane. Suñ maam ji kat day wax ni seytaane manal na yeneen te joti na aljana, da koy faral di wax. Loole nag lim ci jublu xëy na mooy suñ maam Aadama, xëy na booba nekku gutub yonent, waaye moo ëmb yonent yëpp ci biiram. Manaloon na ko ndax moo ko jax-jaxee ca garab ga, ba ko suñ borom ne dëkkal fii yaag sa soxna, xéwlu leen ci mboolem xeeti xéewal yi fi nekk, xéere ko yóbbee loola. Loole nag tombu xër nun ñëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax ci fànn yëpp. Seytaane it ca aljana it la ko feeñoo, waaye feeñu googu xëy na day feeñu gu munta ñàkk goo xamante ni moo sabab ak sunu wàcc ci béréb bii. Waaye béréb bii nu nekk nag, kenn ku nekk na xam ne bi mu fiy dikk indaaliwul dara. Waaw, indaaliwul dara ci jëmmam. Kuy demit li nga yóbboo ku néew lam la booleeloon te dara takku ca woon bi ngay ñëw, muy kayit wu weex tàll, soo ko waxee wax binduñu ci dara, muy ndaw. Boo fexee ba booy dellu mu set wecc muy sa bakkan rek, mucc de daa dam. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallah bi qalbin salim. Diggante boobu nag fi la jihaadu nafsi nekk, ndax léeg-léeg tomb bu ñuul mën naa am, waaye nag am na lu ko mën a far. Innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Buñ tàyyi ci tuub mukk, buñ toqi ci tuub mukk, ndax waxtu ne bakkan day taxaw, waxtu ne bànneex day taxaw, waxtu ne seytaane da leen di dimbali, te ñu ngi ci biir àdduna te jógagun fi. Kon jaam bi fu mu toll rek day tuub, day sant, day góorgóorlu. Tey li wax ji di bari bari, bu ci kenn wétlu ko ku dul Yàlla. Yàlla rek nag moo ma di wettal de. Gis nga sun pas-pas yi ci sun diggante, kenn ku ci nekk na ko sàmmal boppam. Ndax nit kat mën naa xëy di la sàmmal sa pas-pas, gont na ci leneen, bu fekkonte ni ci moom nga sukkandiku woon kat dara du ko jar ci yow de. Kenn ku ci nekk yaay sàmmal sa bopp la nga yëg, dund ko, xam ko, te kenn waxulu ko. Nit ñu baree baree bari danañ réccu lu bari te dara tegu leen ko lu may seen moroomu nit dong, te amut wenn wàccuwaay bu tax mu waru leen a teg lu ñuy réccu ñoom. Dañoo xelluwut rek, ndax kooku mooy kan ba di la wax ngay dégg wala ngay wax muy jàpp. Dégg nga, réccu lu bari li koy waral mooy déglu koo wërta déglu, wala déglu koy bàyyi xel te waru koo bàyyi xel, dana koy waral ci mbir yu baree bare.
Nun ñii kum ci man di doon, la ngay jàpp ci sa moromum taalibe nay lum jëflanteeg yow, la ngay jàpp ci sa moromum jullit nay lum jëflanteeg yow. Waaye ñu bari ñu ngi xeddiku seen mbokkum jullit, ñu ngi xeddiku seen mbokkum taalibe ci ay dig-dig dong lañ koy teg, ñu ngi xeddiku seen mbokkum dëkkandoo ci ay dig-dig dong lañ koy teg. Te loolu dara jëru ko ci ab jullit, dara jëru ko ci taalibe, dara jëru ko ci sa mbokkum dëkkandoo, dara jëru ko ci sa mbokkum deret. Li ci ëpp doomu aadama ci njort dong la koy fonde, dëggal ko ci waxam ba nit di ko jëfe te fekk tëgguwut fenn, ba mu jural réccu goo xamante ni dab dabaatal ga léeg-léeg dana jafe lool, ndax tax na laa wax, tax na laa def. Te léeg-léeg nit dana àgg ci wax foo xam ne dëpp dana ko jafe, nit dana àgg ci jëf foo xamante ni dëpp dana ko jafe. Mooy tax nañu jiital suñu njort lu rafet ci suñ mbokki jullit yëpp. Kenn ku nekk pas-pasam digganteem ak boromam nay wétli ko Yàlla, nay wétli ko Yàlla. Fii buñ fi dikkaatee fi ne ku dekk ba 1 heure ci guddi wala 2 heures ci guddi, boo doxantoo fii doo fekk kenn ku toog fii. Ña ngay fekk ñu ne fi de du doon ñooy mën a gis te doo leen fi fekk sax, ndax mën naa doon ci yeneen xeet ay malayka waxtu ñu ngi ci béréb bi suñu borom yi waaw. Waaye buñ bëgg aw tagg, buñ ragal aw ŋàññ. Fu ñu toll nag nañuy fexe ba li may wax waxtu wu ne, ku ne na ngay dimbali sa bopp ci sa yaqini bopp na gën a wér ci yow. Lu la nit foogal, nit njortal la ko, fi nga nekk gën a wér de. Yow gannaaw Yàlla yaa gën a xam sa bopp ñëpp. Waaye bu ñuy déglu njortal nit ak xelaatum nit ak gisinu nit ci suñu mbir mu mën a doon, ku ne ci noonu lam nekk na ca xool digganteem ak boromam. Bu la wóoree ne yaa ngi ci li Yàlla gërëm, jurul bàyyi xel kenn wala lenn. Li Yàlla gërëm nag suñu digg ak suñu borom la ak suñu digganteeg suñuy moroomi jaam. Képp koy jariñ ci kaw suuf it nga xam ne Yàlla dogal na njariñ di bàyyi ko ci yow di jëm ci moom, bul bëgg ci moom dara, def ko te Yàlla rek a tax. Ndax nit ñi koo ci xëy jariñ ko, boo gontee am ngànt du la dogal ngànt moom. Koo gonte jariñ ko it xëy am ngànt du la dogal ngànt la moom. Koo jëflanteel njekk it néewaa na mu delloo la njekk, waaye ab safaan li ci ëpp moom lañ lay delloo. Ndax birki démb dama koy wax, béréb bu ma dem bi may wàññeeku buñ tollee fii ci héliport bi, may doomu aadama yi dañun fi ne noo ngi bëgg yées bàyyi may li suñ borom waxoon, in humo illa kal anham bal humo adal, maa ñu ngi ciy bëgg a dugg. Ndax ma ne ko da ngay gis nit ñi léegi yàqante, gorante, waxante lu ñaaw rek ak defante rek. Kenn ku ci nekk yaa ngi fees dell ak njorte ñaaw ci sa morom, di ca wax di ca jëf te tegoo ko fenn lu may soxor ak kañaan rek ak bëgg dara ja gis sa bopp. Ma ne ko bàyyi may di fi ne boo xoolee ci documentaire yi sax da ngay gis gole yi ña nga ca àll ba di teeñante, nag yi da ngay gis aw nag nekk fee di wokkal moroomu nagam aka di fiif. Kenn ku ci nekk daal yaa ngi gis daal ña ngay jéem a miinante di jéem a deflante lu baax. Waaye doomu aadama yi foo génne mbooloo moo dem maa ngay xaw a jaxasoog tuuti, da ngay gis jikko yoo xam ne daal dalay jaaxal. Rawatina bi penc mi nekkee mel ni penc mi nga xam ne mën ngaa toog sa biirub néeg di janloog li ci ëtt bii. Mooy tax nañuy delloo si suñuy xel bu baax, di xool la ñuy dugg, di xool la ñuy wax, di xool la ñuy gis. Waaye suñ bopp daal bu mu nu réer, suñ digganteeg suñu borom it na leer nañ. Keneen ku man di doon it nañ ko ñuy dimbali ca loola ndimbal lu wér, te bañ koo bàyyi xel woo xam ne bu ko noppee def ñu duñ mën a demal suñu bopp. Loolu it nañ koy bàyyi xel bu baax. Nit bu ngeen àndoon di dox, feeg yaa ngi gis mu gën laa borob tànk te teg ko ci siraatal mustaqim, loo man rek defal. Waaye saa soo gisee ab tànkam di diib, boo laabloo ba xam ne diibaay ga ci bakkan la teg ak bànneex ak leneen, doxal te wéy. Boo ko mënee laabiire nag ci xel ak dal ak ñeewantu ku toroxlu nga def ko. Su loolu gàntaloo nag wéyal te dem. Ndax nit ñi it léeg-léeg buñ lay laabiire dañuy mel ni ñoomam aljana wala ñoomam sawara, te déedéet du noonu it ba tey de. Yàlla moomam aljana moomam sawara. Loo bari bari xam-xam nag man ngaa wax la Yàlla wax rek, lii la tere, lii la bëgg. Waaye nit ki nag ak mujjam ci loxol Yàlla la nekk kat, te ci coobareem dong ci la koy tegit nag. Yaghfiru liman yasha wa yuhasib man yasha. Danaa yërëm ku ma soob, danaa mbugal ku ma soob. Kon loola ca moom la dellu, moom Yàlla, waaye delluwut ci benn mbindeef. La nu war rek mooy comme nii nu def nii, bu nu fi boo koy yendu Yàlla dong nu fi yendal, dara yendaluñ fi.
Suñ ñaq wi Yàlla képp a tax ñu di ko def, dara taxul ñu di ko def. Sàkku ngërëmam dong ak mucc ci meram moo tax ñu di ko def, waaye dal taxul ñu di ko def. Buñ demee ba agsi fii tamit, dénkante ak fàttalante door a yeewee ku lu baax la. Wa ñaan gi daal li ci ëpp solo te ëpp ci njariñ, Yàlla na suñu boroom saxal sunu ànd ci moom te rafetal ko. Yàlla na nu bokk defal nun ñëpp nag ak mujj gu rafet noog suñu njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.